Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di leen wax ngeen gaaw tapoter live bi, abonné, partager, su ko defee ñu am loo xamante ni dañ koy leeral. Démb Yàlla dafa dogal ñu defoon benn live fii doon wax ci kuréel gii di Yàlla Yàlla yi. Après ñu jot ay mbokk yoo xamante dañuy wax ne ñu vidéo yi li gën boo koy def mooy na nekk fu leer, foo xamante ni mooy gën a attirer nit ñi seen attention ak yu demee noonu. Moo tax ñu ne xaaral ñu reprendre live boobu noonu, ndax nee nañu am na solo, ndax nee nañu vidéo yi nit ñi dañuy bëgg léegi mu nekk loo xamante ni day leer, set wicc, nga xamante ni nit kiy déglu day bàyyi xelam ci li nga xamante ni moom lay déglu. Kon looloo tax ñu ne xaaral ñu defaat live bi mi ngoog. Kon ñu tapoter live bi, partager ko, su ko defee ñu ñëwaat leeral pas-pas yu yàqu yu bon yi nga xamante ni day génne nit ci lislaam te mu nekk ci kuréel bii di kuréelug Yàlla Yàlla. Yàlla Yàlla yi nag, ñoom am nañ ci ñaari kër ci yi nga xamante ni ñoo ci gën a siiw. Am na ci benn boo xamante ni mi ngi bokk ci tarixa murit, am na ci benn boo xamante ni mi ngi bokk ci tarixa ñeseen. Ñooñu nga xamante ni ñoo bokkale pas-pas, ñoo bokkale pas-pas. Léegi nag ci ñooñu lañu bëgg a def ay leeral, ndax li tax ñu bëgg koo def, waxoon nañ leen ko ci li passé, mooy ñoom dañuy tromper ay nit, dañuy tromper ay nit, dañuy tromper ay nit. Li ñuy tromper ay nit mooy dañ lay gëmloo ne la ñun suñu wax yépp Yàlla la, ñun soxlawuñu beneen wax bu dul Yàlla nee na Yàlla, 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 Yàlla nee na sax. Loolu moom moo tax ñoom ñu tuddee leen Yàlla Yàlla. Nit ku dégg loolu da ngay jàpp ne loolu lu baax la. Wala léeg-léeg ñoom ñu li wax ne la ñun laa ilaha illallah dong la ñu yore, laa ilaha illallah dong la ñu yore, amul leneen lu ñuy wërd lu dul laa ilaha illallah. Léegi ku dégg loolu tamit day trompé wu, day jàpp ne lii lu baax la. Day tax nit ku bëgg lu baax te xamul lu baax mu topp leen ci seen yoon woowu. Ndax lan? Dañ ko wax ne ko ñun Yàlla rek la ñuy waxtaane, wala ñu ne ko ñun laa ilaha illallah rek la ñuy waxtaane. Léegi su ko defee waa ji soobu ci ñoom, fekk ne yoo ñoom ci tarixe yépp ñoom ñoo ci gën a sori lislaam. Ànduñoo benn tarixa de, waaye ñoom boo leen di comparer ak tarixa yi, ñoom ñoo gën a sori lislaam que tarixa yi. Ndax am na ay pas-pas yoo xamante dañ koo gëm te nitu tarixa yi ñoom gëmuñu ko, comme lu mel ni dañuy gis Yàlla. Loolu doo dégg ku bokkul ci ñoom nekk nitu tarixa di ko wax. Bal nitu tarixa yi sax léeg-léeg dañ leen ciy ŋàññi, ne leen ñii dañoo sànku, ay gis Yàlla la ñuy woote. Gis nga ko, boo xam ne ci li nga xamante ni tarixa yi moom moo leen ko tanee, mooy dañu naan ñoom Yàlla lañu. Su ko defee yenn tarixa yi wala yenn nitu tarixa yi di leen diŋat ci lool, di leen wax ne ñii dañoo sànku, ñoom dañuy woowee seen bopp Yàlla, dañoo ëppal. Moo tax duñu jubóog nitu tarixa yi ñoom. Kon ñoom ñoo leen tane, ñoom ñoo leen tane. Waaye tane nag fu mu am ba léegi jàngoro ma nga fa. Beneen bi bokk na ci li nga xamante ni nitu tarixa yi ñoom ñoo leen ko tane, mooy ñoom Dañuy doyadil jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yi, lu mel ni julli, lu mel ni woor, lu mel ni dem Màkka, lu mel ni joxe azaka. Ñoom dañ koy doyadil, ñoom Yàlla Yàlla yi, di wax ne nga dégg ci kenn koo xamante day wax naan yéen seen sëgg ak siggi bii ngeen di def ni gymnastique rek la. Gis nga ko, julli la ñuy tuddee gymnastique. Nga xamante ni léeg-léeg sax ñuy egg ci ba ne julli dugalul kenn àjjana, julli dugalul kenn àjjana. Léeg-léeg sax ñu bëgg la indil ay lënt ne la laataa yonente bi sallallahu alayhi wasallam julli di wàcc ci moom, wala woor di wàcc ci moom, wala dem Màkka di wàcc moom, wala azaka di wàcc ci moom, kon jullit yooyu noonu ci lan lañ nekkoon? Gis nga ko, di la jéem a indil lënt boobu noonu. Lépp rek ñu ngi lay jéem a, aleykum salaam, ça va bien, lépp ñu ngi lay jéem a doyadil lii di julli, lii di woor, lii di dem Màkka, ne la am na ci ñoo xamante ni dañ doon dund ci lislaam te fekk julli wàccul, woor wàccul. Léeg-léeg sax ñu wax la yaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala papaam wala nangam, ñi nga xamante ni dañ doon dund. Léegi su ko defee loolu ñu jàpp ne ñoom mën nañ ci sukkandiku pour bañ a julli, bañ a woor. Kon loolu nitu tarixa yi ñoom ñoo leen ko tanee, ñoom Yàlla Yàlla yi. Bokkaat na ci tam li nga xamante ni nitu tarixa yi ñoom ñoo leen ko tanee, ñoom dañuy doye di lii di jàng, lii di jàng lu mel ni alxuraan, lu mel ni waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di nga gis nitu tarixa yi am ci ñoo xamante ni moom du ñu weddi alxuraan, du ñu weddi xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ñoom ñi nga xamante ni ñooy Yàlla Yàlla yi dañuy faral di doyadil lii di alxuraan ak jàng. Mooy lan? Ndax dañ naan leen, dañuy wax naan yéen xam-xamu téere rek ngeen yor, te xam-xam dëgg nekkul ci téere bi. Gis nga ko, loolu lañ lay jéem a gëmloo, loolu lañ lay jéem a gëmloo, te yooyu yëpp ay pas-pas yu bon la. Kon bëri na loo xamante ni nitu tarixa yi ñoom ñoo leen ko tanee, ñoom Yàlla Yàlla yi. Looloo tax ñu bëgg a def benn taxaw seetlu ak ay jàngat ak ay leeral di wane ne ñoom ci pas-pas yi ñu nekk noonu, ku ko gëm da ngay génn ci lislaam. Benn alxuraan, Yàlla dafa tere jullit muy doyadil lu mel ni alxuraan, lu mel ni xadis, lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mel ni Yàlla, lu mel ni sha'irul islaam yi nga xamante ni lislaam lañ ko xamee. Yooyu Yàlla dafay tere nit di ko doyadil. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn jour mook saxaaba yi àndoon nañu di dem xare, di waajal dem xare. Am ay nit di décourager loo ñi nga xamante ni mooy jullit yi, di wax ne xoolal ma gaay yi, ah ñii de mënuñu ci seeni noon dara, xoolal seen biiru rëy yi, nangam nangam, di leen saboote. Te fekk ne yoo ñoom ñi ngi waaj a dem xare, te xare dafa bokk ci li nga xamante ni lislaam daf ko yoonal ci bu condition yi dajee. Léegi Yàlla subhanahu wa taala, ñoom loolu ñu doon saboote yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi, Yàlla wàcce ay alxuraan wane ne lii ngeen def génne na leen ci lislaam, te pourtant ñoom ñu gëmoon lañu. Yàlla mu ne leen yéen de wax ngeen kalimatul kufr, wala qad qaalu kalimatul kufri, yéen de wax ngeen kalimatul kufr ba pare ne leen qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Mu ne leen ndax Yàlla ak aayaam yi mooy lu mel ni xare, xam nga ci ndigalu Yàlla yi la bokk. Mu ne yooyu ngeen di moke, mu ne bu leen wut ngànt, yéen di génn ngeen ci lislaam. Kon doyadi lu bokk ci lislaam day génn nit ci lislaam. Kon Yàlla Yàlla yi yooyu ñu nekk noonu mooy di doyadil jàng alxuraan, naan yéen xam-xamu téere ngeen yor te xam-xam nekkul ci téere bi. Loolu mën naa génne nit ci lislaam, ndax alxuraan pour nga xam Yàlla moom ngay jàng, ndax alxuraan ay waxu Yàlla la, te Yàlla moom moo ciy wax naka la mel, naka la mel, Yàlla wax na ne moom day dégg, day gis, te ci Alxuraan la ko waxee. Wax na ne nuroowut ak dara, te loolu ci Alxuraan la ko waxee. Wax na li mu bëgg mooy ñu julli, woor, dem Màkka, topp Yàlla, te loolu ci Alxuraan la ko waxee. Naka noonu tamit Yàlla yi mu bañ ci Alxuraan la ko waxee. Boo koy xool, boo bëggee xam lan la Yàlla bañ, ci Alxuraan la ko waxee. Lu mel ni njaaloo, lu mel ni naan sàngara, lu mel ni shirk, lu mel ni bidaa, yooyu yëpp Yàlla kon ci Alxuraan la ko waxee. Léegi yow bu fekkee da ngay doyadil waxu Yàlla, su boobaa loolu da lay génn ci lislaam. Moo tax li nga xamante ni mooy màndargay lislaam yooyu dañ koo war a yëkkati, dañ koo war a yëkkati, waruñu koo suufeel. Loolu Yàlla wax, képp koo xamante ni dangaa yëkkati màndargay lislaam yi, kooku day tegtale ne yow sa xol am na ngëm Yàlla. Wa man yuazim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Mu ne koo xamante ni day yëkkati màndargay Yàlla yi, mooy yi nga xamante ni moom mooy màndargay lislaam yi, loolu day wane ne nit ki kat ragal na Yàlla. Ndax képp koo xamante ni da nga yëkkati Alxuraan, mooy wane ne yow fonk nga Yàlla, fonk, ndax Alxuraan waxu Yàlla la, kalaamullah la. Képp koo xamante ni da ngay fonk jàkka wala di yëkkati jàkka, di ko setal wala di ko def li nga xamante ni moom la fa Yàlla santaane, su boobaa yow day tekki ne yow gëm nga Yàlla. Naka noonu koor tamit, ki nga xamante ni moo koy taxawee di ko bañ a doyadil, comme ni nga xamante ni noonu la ko Sénégalais yi des fois di defee seen sketch yi, nga xamante ni da ngay gis koo xamante ni amul dara lu ñuy jouer théâtre lu dul koor, bëccëgu koor mu ciy naan wala di julli ba ci yàgg dagg julli ji. Yooyu noonu dafay bokk ci yi nga xamante ni mën naa tax nit ki génn ci lislaam, parce que yooyu dañ ko war a yëkkati, kenn waru koo fowee. Moo tax da ngay gis, gis naa benn image boo xamante ni ndeysaan image bi ñu bari partagé nañ ko, mu nekk image bu rafet. Loolu tam da lay wan ne dañu war a yëkkati mbiru Yàlla. Dama gis benn image boo xamante ni benn waaye mi ngi julli ci naaj bu tàng bi noonu, am kenn ku ñëw, su ma juumul daf ko tiimale parasol bi, wala mu am lu mu ko tiimale ba nga xamante ni naaj bi du ko lakk, pour mu mën a julli tranquillement. Xam nga ni kooku fonk na julli. Moo tax lan moo tax mu ñëw fekk kuy julli, mu ñëw di ko tiimale loo xamante ni mën na ko mbaar, mën na ko yiir. Kon noonu la ñu war a jëflanteeg yi nga xamante ni màndargay lislaam yi la. Mais Yàlla yi malheureusement dañuy doyadil lii di Alxuraanul Karim, di wane ne yéen xam-xamu téere ngeen yor, waaye xam-xam nekkul ci téere beeg yu demee noonu. Loolu caaxaan la. Kon ñu wax ci seeni pas-pas, bi ci gën a ràññeeku mooy li ñuy woowee ne ñoom dañuy gis Yàlla. Ñoom dañuy wax ne ñoom dañuy gis Yàlla. Ba pare am ci ñoom ñoo xamante dañuy wax naan du bëtu xol, waaye bët jahran la ñuy gisee Yàlla. Te loolu Alxuraan dafa weddi loolu, ne doomu aadama fii ci kaw suuf day gis Yàlla. Naka noonu tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa weddi loolu ci li nga xamante ni yonent Yàlla Muusa alayhi salaam daloon na ko ba mu ne: "Rabbi arini anzur ilayka", yow sama borom, wan ma ma gis la, wan ma ma gis la. Ndax yonent yi ñoom am na mbir yoo xamante ni dinañ ko laaj, liñ ciy jublu mooy pour jàngale ak tam pour jàngee ci. Waaye ba mu waxee ne Yàlla dama laa bëgg a gis, Yàlla dafa ne ko: "Lan taraani, doo ma mës a gis, walakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani." Waaye xoolal ci montagne bi, su fekkee ne taxaw na place am, xal seex nga maa gis. Waaye kon Yàlla daf ko tegal condition foofu, ne ko montagne bi bu fekkee ne taxaw na place am. Waaye Yàlla lan la nettali ci nettali boobu? Dafa wax ne montagne bi dafa exploser, taxawul place am. Kon nga déggee ci ne kon Yàlla condition ba mu tegoon remplirul, matul, moom moo tax gisul Yàlla. Moo tax yonent Yàlla Muusa mu xëm, ndax lan? Montagne bi ba mu explosé, léegi ba mu ximmalikoo dafa ne Yàlla, maa ngi tuub ci sag sell. Kon moom leer na ne gisul Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit, bi nga xamante moom mooy suñu royukaay, ba mu demee ci riñaan ba Yàlla di wax naan: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bañ ko riñaanee pour wan ko suñuy kéemtaan foofu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee dañ ne ko: ndax gis nga Yàlla? Mu ne déedéet, leer la, naka lañ koy gisee? Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci jëm boppam gisul Yàlla. Yeneen aaye yuy wane ne Yàlla buñ koy gis yowmal xiyaam lañ koy gisee, lu mel ni borom xam-xam yi dañuy tegtaloo ci Yàlla li muy wax naan: wujuhu yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Mu ne dina am xar kanam yoo xamante ne dañuy gis seen borom kañ? Keroog yowmal xiyaam. Kon yowmal xiyaam la ñuy gisee Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi li Yàlla di wax naan: lilladina ahsanul xusna wa ziyaada. Ñi nga xamante dañoo rafetaloon fii ci kaw suuf, mooy di jëf jaamu Yàlla yi, bàyyi tere yi, Yàlla nee na ñooñ dinaa leen jox ak ndollent. Ndollent boobu noonu, boroom xam-xam yi ñu ne mooy ru'yatullah, mooy gis Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: innakum lan taraw rabbakum xatta tamutuun. Mu ne yéen de doo leen gis seen boroom lu dul ne da ngeen a faatu. Gis nga ko, lu dul ne da ngeen a faatu. Beneen bi tamit am na yeneen tegtal yoo xamante ni Yàlla subhanahu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na keroog yowmal xiyam di ngeen gis seen boroom comme ni ngeen di gisee weer wi bu matee, te kenn ci yéen du buuxante, kenn ci yéen du buuxante. Kon tegtal yi wane ne Yàlla kenn du ko gis dafa bari lool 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 lool. Gis nga ko. Léegi nag boroom xam-xam yi wuutewaat ci ne est-ce que képp ku dekki rek di nga gis Yàlla, wala ñiy dugg àjjana ñoom ñooy gis Yàlla? Ñenn ñi ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kenn ku nekk ci yéen di nga dekki, nga jàkkaarloog sa boroom ba mu mel ni yow rek la sàkk, mu lay laaj nga koy tontu, te seen diggante doo am intermédiaire. Kon ñenn ñi sukkandiku ne kon foofu noonu képp ku nekk di nga gis sa boroom. Yeneen boroom xam-xam ne leen dinañ ko gis, waaye duñ ko gis ci melokaanam dëgg dëgg dëgg, ci suuraam, ci melokaanam dëgg. Ñen ñooy gis Yàlla? Mooy ñi nga xamante ni ci melokaanam dëgg, mooy ñi nga xamante ñoom ñoo dugg àjjana. Mais daal li wér te wóor mooy que ne ci àdduna moom kenn du fi gis Yàlla. Te beneen bi, yow xoolal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi wax ne dañoo gis Yàlla, ñooñu yan façon nit lañu? Ndax nit ñi taxaw seen santaane boroom la, bàyyi ay tereem? Déedéet. La plupart ñi koy wax mooy ñi ñàkk xam, ñàkk tënku ci santaane Yàlla, ñàkk tënku ci tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tere Yàlla. Ñooñu lay faral di doon. Nga xamante ni julli léeg-léeg duñ ko def, bal sax am ci ñoom ñoo xam ne dañ koy doyadil, naan julli du dëgg, woor du dëgg, dem Màkka du dëgg, joxe azaka du dëgg. Ah, ba pare yow nga ne yow yaay gis Yàlla. Xoolama googu caaxaan. Yàlla subhanahu wa taala bu fekkoon ne day may kenn faveur boobu, kan la koy may? Yonent yi ñi gën a wala ñi gën a baax ci nit ñi la koy may. Ndax gis Yàlla lu màgg la te xéewal la. Su fekkoon ne day am Yàlla ñu mu koy jagleel, ñu mu koy jox, ni kon dina ko jox yonent yi wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ñi gën a baax ci nit ñi. Ndax gis Yàlla lu màgg la, lu kawe la. Mi ngoog boo xam ne ci tamit ñoom liy weddi ne ñoom gisuñu Yàlla subhanahu wa taala, ñoom koo ci wax ne ko wan ma Yàlla, dalay wax naan la kaay nga tarbiyu, kaay nga jaar fi ma jaar, patati patata. Yow gis nga ko kay, wane ko rek su fekkee ne li ngay wax dëgg la. Waaye foog ñu ñëw naan la defal lii, defal lële, defal lële, te fekk ne yow même loolu boo ko defee sax du tax lañ lay wax ne la da ngay gis Yàlla du dëgg, amul. Ndax démb rek maa ngi koy nettali, am na ci kenn ku nekk ci ñoom koo xamante ni ñoo bokk koñ, Mouhamed. Yàlla def na dugal naa ko sama groupe WhatsApp Daaru Sunna. Moo toog, moo ñëw seet si ma, toog ci kër gi, ñu toog ma ak moom kase ci kaw.
Ma laaj ko ne ko: yéen sa gars yi dañuy wax ne ñoom dañuy gis Yàlla, loolu est-ce que dëgg la? Mu ne ma nag xaaral ma wax la. Mu ne li ñuy wax nii yëpp loolu du dëgg. Ñoom de bu ñu lay tarbiya, dañ lay dugal ci néeg, jox la ay affaire nga koy wérd, après ñu defal la ay dessin. Bu ñu la defalee ay dessin ne la montagne bi dafay représenter lii, garab gi lii lay représenter, lii lii lay représenter, nangam nangam yu demee noonu. Loolu lañ lay jéem a wax ne la loolu moom mooy gis Yàlla. Gis nga ko? Kon loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Beneen bi mooy ñoom, le fait que li nga leen mën a weddee tamit bokk na ci mooy ñoom nee na dañuy gis Yàlla, te ñoom dañuy taxaw di wax ne lépp Yàlla la, ñoom Yàlla lañu. Léeg-léeg sax am ñoo xamante ni ñu fetteerlu ci ñaseen yi dañuy wax naan mbaam Yàlla la, golo Yàlla la, sàngara Yàlla la, yu demee noonu. Léegi yow nga ne lépp Yàlla la, léegi kon jaratul nga ñuy wax ne da ngay gis Yàlla. Su fekkee da ngaa jàpp ne lépp Yàlla la, kon jaratul nga ñuy wax ne yow da ngay gis Yàlla. Ndax ba nga waxee lépp Yàlla la rek, te yow yaa ngi jàkkaarloog nit ñi, te da ngaa jàpp ne nit ñi ay Yàlla lañ, kon kay cela veut dire que yow yaa ngi gis Yàlla. Kon jaratul nga naan man gis naa Yàlla, kon jaratu ko. Exemple, su fekkee man dama naauzu billah, nit dafa gëm ne lépp Yàlla la, xaj Yàlla la, lépp loo fi gis ci kaw suuf Yàlla la, yow yaa ngi jàkkaarloog sa moroomu nit kay, kon kay jaratul ngay wax ne man gis naa Yàlla, gis naa Yàlla. Kon loolu caaxaan la. Léegi ñu ñëwaat ci beneen pas-pas bi nga xamante ni nit ñi dañ leen ciy nawee, mooy dañuy faral di wax naan ñoom seen waxtaan yépp Yàlla la, Yàlla, Yàlla. Waaye léegi waxtaan boo xamante ni da nga ne Yàlla nga ciy wax, Yàlla nga ciy wax, te yow jàngoo, ban sens la am? Amul benn sens, amul benn sens, parce que Yàlla mënoo wax ci moom te fekk yow la ngay pour li ngay wax mu wér, foog nga jàng Alxuraan. Exemple, nga bëgg a wax ci Yàlla te yow jàngoo ay waxam. Moom Yàlla waxam ci kaw suuf moom mooy Alxuraan. Léegi yow jàngoo Alxuraan, naka ngay waxee ci Yàlla? Kon li nga ciy wax yépp day wuuteeg Alxuraan, wala neen lay doon, wala say waxi bopp lay doon. Beneen bi nga ne da nga bëgg a wax ci Yàlla, yow yéen seen waxtaan yépp Yàlla, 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 Yàlla. Léegi te ñoom jànguñu xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te nit ki ci xadis nga mën a xamee li Yàlla bëgg ak lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li Yàlla bëgg ak li mu bañ, ak Yàlla ni mu mel. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na yenn melokaan yoo xam ne moo ñu ko nettali, naka noonu te moo ñu nettali yenn mbir yi nga xamante ni Yàlla daf ko bëgg ak yi nga xamante daf ko bañ. Léegi yow jàngoo xadis, naka ngay mën a waxtaanee ci Yàlla? Beneen bi mooy ñoom li ñuy faral di waxtaanee ci Yàlla, loolu yéefaru démb yi sax xamoon nañ ko. Exemple, di la wax ne la Yàlla moom moo ñu moom, moo ñu bind, moo sàkk asamaan, moo sàkk suuf, moo sàkk jant bi, moo sàkk weer wi, nangam nangam, dañ ko war a xam, dañ ko war a wéetal, dañ ko war a nangam. Loolu yéefaru démb yi xamoon nañ ko sax, mais loolu taxul woon ñoom ñu dugg ci lislaam. Yàlla moom moo ñu ko nettal ci Alxuraan. Yàlla ne ni yéefaru démb yi boo leen laajee, wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal ard, boo leen laajee ku sàkk asamaan ak suuf, dañuy wax ne Yàlla la. Fa sa yaquluuna lillah, Yàlla moom moo ko sàkk. Waaye est-ce que loolu taxoon na ñu dugg ci lislaam? Déedéet. Est-ce que loolu taxoon na ñoom ñu reconnaître leen ci jullit yi? Déedéet. Ah, beneen bi tam, Yàlla subhanahu wa taala nee nañu: wa ida rakibu fil fulki daawu llaha muxlisiina lahu diin. Nee na yéefaru démb yi ñoom bu ñu fekkee ne dañoo war seeni gaal dugg ci biir géej gi, ngelaw li bëri wala vague yi di daw, ñu xalaat ne ñoom mën nañ ci ñàkk seen bakkan, lan la ñuy wax? Yàlla neen daawullaha, dañuy woo Yàlla, muxlisiina lahu diin, sellal ko diineem gi. Gis nga ko. Beneen bi tamit, boo leen laajee wa man yudabbirul amr, kan mooy soppi mbir yi, indi guddi gi, indi bëccëg gi, indi jant bi, indi naaj bi, ah, kan la? Ñoom Yàlla la ñuy wax, yéefaru démb yi. Est-ce que loolu taxoon na ñu dugg ci lislaam? Loolu taxul ñu dugg ci lislaam. Gis nga ko. Waaye dafa am yeneen xaaju tawxiid yi nga xamante ni ñoom dañ cee nekkul woon, loolu moom moo tax dugguñu ci lislaam. Xam nga bii nii mooy tawxiidu rububiyya, di wane ne Yàlla moo sàkk asamaan, moo sàkk.
Dañ cee nekkul woon. Loolu moom moo tax dugguñu ci lislaam. Xam nga bii nii mooy tawxiidu rububiyya, di wane ne Yàlla moo sàkk asamaan, moo sàkk loolu noonu. Loolu dong du tax sa ngëm Yàlla mat. Ngëm Yàlla nit ki balaa moo mat, foog ñetti xaaju tawxiid yépp ñëw: tawxiidu rububiyya aw taw ak tawxiidu uluhiyya ak tawxiidu asma wa sifaat. Ñaar yii nii Yàlla yi amuñu ci benn. Aw taw ak tawxiidu uluhiyya ak tawxiidu asma wa sifaat. Ñaar yii nii Yàlla yi amuñu ci benn. Am wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu bi nga xamante da nga koy jaamu, wéetal Yàlla ci jaamu ga nga xamante da nga koy jaamu. Ñoom da ngay gis ñuy doyadil julli, di doyadil koor, di doyadil dem Màkka, azaka. Kon ñoom wéetaluñu Yàlla ci jaamu gi ñu koy jaamu. Moo tax yéefaru démb yi tamit, ñoom tamit foofu moo nekkoon seen problème. Ñoom su fekk Yàlla ci jaamu gi ñu koy jaamu. Moo tax yéefaru démb yi tamit, ñoom tamit foofu moo nekkoon seen problème. Ñoom su fekk ñoom dañoo jàppoon ne Yàlla soxla yépp mënu koo faj. Am na ay soxla yoo xamante ne foog ñu am seneen yàlla yu ndaw yi yoo xamante ni moo ko mën a faj. Lu mel ni bu ñu bëggee dem xare, ñu xool ba xam duñ demee dinañ gañe wala yu demee noonu, nangam nangam ak yeneen i mbir yi nga xamante ne moo tax ñu waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ajaala al alihata ilahan wahida, moo ndax da ngay def suñu yàlla yi mu nekk kenn? Gis nga ko, ajaala al alihata ilahan wahida, moo ndax da ngay def Yàlla mu nekk kenn? Gis nga ko. Kon ñoom mënuñu woon d'accord ne benn Yàlla mën na faj mboolem wahida, moo ndax da ngay def Yàlla mu nekk kenn? Gis nga ko. Kon ñoom mënuñu woon d'accord ne benn Yàlla mën na faj mboolem problème yi. Kon loolu la yéefari démb yi amul woon, mooy tawxiidu uluhiya. Moom la tam ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax yàlla yàlla yi, moo xam ñi bokk ci njàmbe daaru wala ñi bokk ci ñaseen yi, ñoom boobu la ñu amul, mooy tawxiidul uluhiya. Lépp lu xeetu jaamu Yàlla ñu jagleel ko Yàlla, lépp luy xeetu jaamu Yàlla. Qul inna solaati, sa julli, wa nusuki, sa rendi, wa maxyaaya, sa dund, wa mamaati, sa dee, lillahi rabbil alamin, Yàlla rek moom moo ko moom. Ñoom yooyu la ñu amul. Boo xam ne ci beneen bi nga xamante ni mooy tax seen ngëm Yàlla du mat, mooy tawxiidu asma wa sifaat, mooy turu Yàlla yi ak melokaanu Yàlla yi. Turu Yàlla yi ak melokaanu Yàlla yi. Yàlla ni mu tudd ñu tuddee ko noonu, na mu meloo ñu meleel ko, ñu melalee ko noonu, na mu mele, na mu mel ñu melalee ko noonu. Léegi asma wa sifaat mooy tudd turu Yàlla yi ak melokaanam yi. Yow boo jàngul naka nga koy xamee? Boo jàngul alxuraan naka nga koy xamee? Te ñoom dañuy doyadee alxuraan, jàng alxuraan. Turu Yàlla yi ku jàngul mënoo koo xam. 99 noms d'Allah yépp foog nga jàng ko pour mën koo xam. Ba pare tam xam la muy firi, mi ngi noonu. Ba pare tamit melokaanu Yàlla yi mooy yàlla yi nga xamante daf koo melowoo. Moo tax léeg-léeg nga dégg ci nit ñi, sénégalais yi, di wax naan maam Yàlla. Xam nga kii wax maam Yàlla, kooku xamul turu Yàlla, ndax turu Yàlla amul benn bu ci nekk bu muy wax ne moom maam la, amul. Melokaanam yi tamit amul benn boo xamante daf cee melowoo ne moom mooy maamu nit ñi, déedéet. Maamu nit ñi, déedéet. Yàlla bañ na ko ba dafa ne qul huwa allahu ahad, waxal ne Yàlla kenn la, allahu samad, lam yalid walam yulad, jurul kenn te kenn juru ko. Te ku nekk maam dangaa jur, moo tax ñu lay wax maam, wala ñu jur la moo tax ñu lay wax maam. Kon boobu tamit ci melokaanu Yàlla yi subhaanahu wa taala, te melokaanu Yàlla yi dafa bari. Lu mel ni samiul basir, day dégg day gis. Lu mel ni Yàlla li mu saxal boppam ne loxo yadullahi, mooy li yahud yi waxoon ne yadullahi magluula, loxo Yàlla dafa kët, kon boog tàlliwul. Yàlla mooy li yahud yi waxoon ne yadullahi magluula, loxo Yàlla dafa kët, kon boog tàlliwul. Yàlla subhaanahu wa taala ne bal yadaahu mabsuutataani, mu ne Yàlla moom mu saxalal boppam loxo ne moom samay ñaari loxo dañuy tàlleeku di joxe nam ko soobee. Gis nga, moom mu saxalal boppam loxo ne moom samay ñaari loxo dañuy tàlleeku di joxe nam ko soobee. Gis nga ko, naka dem Yàlla subhaanahu wa taala yeneen melokaan yoo xamante ni melal na ko boppam. Nit ki boo jàngul alxuraan yi yëpp mënoo koo xam. Kon encore une fois, yàlla yi pas-pas yu bon yii la ñu yore. Boo xam ne ci seeni pas-pas Mooy que ne laa ilaha illallah bi nga xamante ni ñoom dañ koy wax, ñoom xamuñu sax laa ilaha illallah la lay firi. Koo ci toogal, boo ko laajee ne ko laa ilaha illallah lan lay firi, lan lay wax? Amul dara lu dul Yàlla, dara nekk fi lu dul Yàlla. Te loolu caaxaan la, dara nekk fi lu dul Yàlla. Nit ñi nekk fi, xar yi nekk, mala yi nekk fi, njanaaw yi nekk fi, malaaka yi nekk fi, jinne yi nekk fi, nga ne dara nekk fi lu dul Yàlla. Loolu pas-pasu kéeféer la, loolu pas-pasu kéeféer la. Yeneen i mbir mi ngi fi, ndax Yàlla subhanahu wa taala wax naa leen ko ba tàyyi. Lan la wax? Yaa ayyuhan naas, yee yéen nit ñi. Gisoo, kon Yàlla mi ngi di mbir yi, mu ne yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum, jaamu leen seen boroom. Kon moo lay wan ne ay nit a ngi fi, seeni boroom mi ngi fi. Kon boo waxee ne dara nekk fi lu dul Yàlla te yow nga nekk fi, loolu caaxaan la, contradiction la, contradiction la. Kon Yàlla yi encore une fois nekkuñu ci dëgg. Léeg-léeg nag ñoom lan la ñuy tromper nit ñi mooy que ne ñoom dañoo am discours bu xaw a niroog discours ahlu sunna. Mooy lan? Dañuy ñëw naan la yow sa baay moo doon topp nit, sa maam di topp nit, yow ngay ko nit topp nit. Loolu ñàkk fayda la. Loo liggéey indil ko nit kooku noonu, sa baay lu mu indil, lu mu liggéey ko baayu jàmbur, sa maam lu mu liggéey jox ko maamu jàmbur ak yu demee noonu. Loolu caaxaan la. Nit ki da ngaa war a ñëw ñu xamal la Yàlla. Suñ la xamalee Yàlla, après nga dem nga jaamu ji Yàlla, nangam nangam yu demee noonu. Loolu lañ lay wax. Léegi ku ko dégg da ngay jàpp ne ñii kat discours bii nii discours bu normal la. Kon ñii dañ doon nax suñuy maam, am ñeneen ñu ñëw nax suñuy baay, am ñeneen ñu ñëw bëgg ñoo nax. Nga jàpp ne discours bu baax la, fekk na yow ñoom fa ñu la jëlee, fa ñu lay jëmee sax moo gën a yées. Ñaar yëpp benn baaxu ci de. Nekk ci tarixa yi baaxul, waaye nga dem ci ñoom moo gën a bonati. Waaw, nga dem ci ñoom moo gën a bonati. Léegi nag discours boobu noonu la ñuy àbb jëlee ko ci ahlu sunna. Su ko defee nga jàpp ne loolu dëgg la, te fekk ni yow loolu la arab di wax naan kalimatul xaq urida bihal baatil. Kàddu dëgg la boo xamante ni caaxaan lañ ci namm, caaxaan lañ ci namm. Parce que ñoom buñ la jëlaatee récupérer la, bu fekkoon ne dañ lay xamal Yàlla, te nit ki boo koy xamal Yàlla ci Alxuraan nga ko mën a xamalee Yàlla, wala ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ko mën a xamalee Yàlla, wala ci kawnu bi. Kon ñetti mbir yii nii ci la ñuy xamee Yàlla subhaanahu wa taala, te ñetti mbir yi ñoom xamalee wuñ ci nit Yàlla. Seen beneen façon méthode lañ yor. Benn bi ci jiitu bi nga xamante ni ci la ñuy xamee Yàlla mooy ci Alxuraanul Karim. Alxuraanul Karim dafa fees jëll ci noo mën a xamee li Yàlla bëgg, ni mu bañ, ay melokaanam, gis nga ko. Kon Yàlla subhaanahu wa taala ci Alxuraan lañ koy xamee, ndax moom mooy ay waxam. Beneen bi mooy nga xamee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu tax nga koy xamee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moom moo ko garanti. Moo Alxuraan lañ koy xamee, ndax moom mooy ay waxam. Beneen bi mooy nga xamee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu tax nga koy xamee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moom moo ko garanti. Moom moo ne wa maa yantiqu anil hawa, du neexu kanam, in huwa illa wahyun yuuhaa, lépp lu mu Yàlla moo ko waxloo. Gis nga ko. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom moo tax ñu mën a xamee Yàlla ci moom. C'est parce que Yàlla moom moo koy wax yu, moo koy wax yu, te lépp lu mu wax Yàlla nee na moom moo ko waxloo. Ba pare ne nag nee na moom du wax ci bànneexu bakkanam. Gis nga ko. Kon foofu la ñuy mën a xamee Yàlla subhaanahu wa taala. Mi ngo wala ñu xamee ko fan? Ñu xamee ko ci kawnu bi. Kawnu bi mooy lan? Mooy lu mel ni géej gi. Nga gis géej, nga xam ne lii borom kàttan moo ko bind, te ki ko bind Yàlla la. Naka noonu nga gis jant bi, gis weer wi, gis doomu aadama yi, gis leneen ak leneen ak leneen, nga xam ne lii nii Subhaanahu wa taala moom moo ko sàkk. Su ko defee ci ñetti mbir yi la ñuy xamalee nit Yàlla. Waaye ñoom ay caaxaan ay dañuy ñëw ne dañ la ciy xamalee Yàlla. Te saxaaba yi ñoom Yàlla sax xam Yàlla, ñoom ñoo la gën a xam Yàlla. Ku xam Yàlla moom moo la ko gën a xam, te jaarewul woon ci méthode bii nii. Fa la jaaree woon pour xam Yàlla, mooy li ko Jibril wax: iqra, jàngal. Gis nga ko, Jibril dafa ñëw, iqra, gis nga ko, bismi rabbika, jàngal sa turu borom. Kon moo lay won ne foofu lañ mën a xamee Yàlla subhanahu wa taala. Mi ngo. Kon xam naa mbokk yi, julli fii léegi mu jot, ñu jël quelques personnes.
Su ko defee ñu yëkkati jotaay bi. Xam naa képp ku yéeg rek mën nga wax ci sujet bi, ñu waxtaan. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة محمد الوسيلة الرسول. Xam naa beneen bi nga xamante ni ñoom dañ koy faral di wax mooy que ne Yàllaa ngi fépp. Loolu caaxaan la, Yàlla saxalul loolu. Yàlla lu mu wax dafa ne moom ma nga ca kaw aras. Arrahmaanu alal arsi stawa, loolu la Yàlla wax. Léeg-léeg nga dégg ay ñaseen wala ñeneen di wax naan Yàllaa ngi fépp, nga wax leen ne leen ci duus yi, ñu naan la waaw, gis nga ko, loolu caaxaan la. Yàlla nekkul fépp, Yàlla xam-xamam la nekkee fépp, xam-xamam ak gis-gisam. Yàlla mi ngi, Yàlla xam-xamam la nekkee fépp, xam-xamam ak gis-gisam. Yàlla mi ngi xam Yàlla. Mu ne ndax da ngay wóolu ki nekk ci kaw suuf, ki nekk ci kaw. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci kaw la nekk. Loolu nag xale yi nga xamante ni sax seen fitra yàqoogul, mooy li leen Yàlla mooñe ci baax yàqoogul, ñooñu xam nañ loolu. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo dem ba yàq seen bopp ci pas-pas yu bon, ñoom ñoo dem ba gëm lu wuuteeg loolu. Mi ngoog jàpp ne Yàlla moom.
Waaw, ku baax, ñu ngi siyaar. Waaw, li nga wax moom dëgg la quoi. Ma ne li nga wax dëgg la. Man tariixa laa bokk, mais li nga wax dëgg la, waaw.
Jërëjëf, jazakumullah xayran.
Yàlla kenn la quoi. Yàlla kenn la. Moo am, moo am ba dara amul.
Dëgg la.
Lépp ci moom lan amee. Lépp ci moom lan amee. Ku wax leneen waxoo dëgg. Man ci tariixa laa bokk, mais li nga wax lépp dëgg la.
Dëgg la.
Ci leeram ci la bind lépp. Ci leeram ci la bind lépp lu am.
Waaw, foofu tamit.
Yàlla yi li ñu wax.
Waaw, waxal ba pare.
Man waaw, non, man Yàlla yi li ñu wax amul. Yàlla yi li ñu wax lépp Yàlla la. Non, non, lépp du Yàlla. Lépp du Yàlla. Waaw, Yàlla dafa am lu la koy fàttali, ay mandarga. Am na ay mandarga nag. Am na ay mandarga quoi. Am na ay couleur loo xam ne da lay fàttali Yàlla. Non, ay mandarga, mandarga bokkut ak melokaan de. Mooy mandarga quoi.
Comme la mandarga mooy lan?
Comme lu lay fàttali Yàlla.
Ah, lu lay fàttali Yàlla.
Comme ay couleur,
mais
couleur weex, man couleur weex mën na laa fàttali Yàlla, leer mën na laa fàttali Yàlla, couleur weex, alxuraan mën na la ko fàttali, yëpp mën na laa fàttali Yàlla.
Mais nag am na loo xamante ni Yàlla moom lu ñu sàkkee mu ne ban ci ban la ñu sàkkee.
Ah.
Ma ne am na loo xamante ni da nga ko wax, mais loolu tey kumpa la Yàlla. Allo.
Laay bi neexul de. Mu ne déggante bi neexul de. Parce que.
Waa, déggante bi neexul, mais déglu ma, ma ne am na loo xamante da nga ko wax, mais loolu njuumte la. Mooy que ne Yàlla ci leeram la ñu sàkkee. Déedéet, Yàlla sàkkee wuñu ci leeram.
Yàlla lan la wax? Inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadam, xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakun. Gisoo, Yàlla nee na misaalu Isa comme misaalu Aadama la. Nan la ko sàkkee? Nee na ci ban la ko sàkkee ba pare mu ne ko nekkal, mu nekk, nekkal, mu nekk. Gisoo, kon ñun sàkkee wuñu ci leeru Yàlla. Ñun ci li ñu sàkkee moom mooy ci ban la ñu sàkkee. Xalaqal insaana min tiin. Gisoo, min tiin. Waaw, doomu aadama ñi ngi ko sàkkee ci ban. Kon loolu noonu tamit bokkul ci pas-pas yi baax yi mi ngokk. Waaw, barakallahu fikum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi leen di ziar wa ju baax.
Ñu ngi delloo ziar, alhamdulilah.
Waaw, bu kooku paree ma jël.
Alhamdulilah.
Ah, bismillah, waxal ba pare.
Waaw, bismillah. Dañu bëggoon a xam rek lan mooy kii bi, lan mooy base bi tey, parce que dama romb gis ma ne xaaral ma barkeelu ci daaru sunna bi. Waaw.
Ah, ok.
Waxtaan bi ngay waxtaan.
Non, dañ doon wax ci Yàlla yi seeni pas-pas lañ doon waxtaane, di wax li ñuy wax ne lépp Yàlla la, ak tam li ñuy wax ne dañuy gis Yàlla, ak li ñuy wax ne dañuy xamal nit ñi Yàlla ak yu demee noonu. Yooyu lañ doon weddi, di wane ne loolu wérut. Yooyu ñuy woote woo, di wane dañuy gis Yàlla, di wane ne ñoom Yàlla lañu, di wane ne tamit ni ñuy xamalee nit ñi Yàlla ak yu demee noonu. Yéen seen genre pas-pas yi daal, ci loolu lañ nekkoon doon waxtaanee, di wane ne nitu tarixa yi sax léeg-léeg dañ leen ci ŋàññi, ànduñu ak ñoom ci seeni wax yi nga xamante dañ koy wax. Waaw.
Ok, kon loolu ñu ngi ci jégalu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di kontaan ci gis-gis bi. Waaye loolu ñun tamit suñu participation lenn rek la ci, ndax ndeysaan damay dégg benn borom xam-xam di wax, am na wax yoo xam ne waxu laxu la, laxu.
Caaxaan.
Waxi caaxaan. Waxi caaxaan nag, je pensais que ni romb ko day gën taxaw di ci wax, parce que ku ne xam na ni Sénégal moom diine ji dañ ñoo nax nag, dañ ñoo nax. C'est-à-dire mooy dañ ñoo xamal ni Sénégal fu waay nekk di jaamu Yàlla, Sénégal ñoo la dàq jaamu Yàlla. Loolu moom dañ ñoo nax. Man mii di wax ak yow nii, ci tarixa laa juddoo, yaa may dégg. Ci tarixa laa juddoo. Sama doom sax, sama taaw Cheikh Ahmadou Bamba laa ko tuddee sax, tuddee naa soxna Jaara bu sa doom, yaa may dégg. Tuddee naa it Seydina Muhammad doom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dama dem benn moment dama gis ni ku nekk da nga koy jàppee kéem diineem rek, yaa may dégg. Diineem toll nga koy jàppee, ndax daanaka Sénégal ni mbir mi mel kenn mënatu koo wax nag. Man mi fi mu ne dama mujjee sax jël tuuti recul, ndax li tax ma jël tuuti recul man maa ko xam. Li ma lay wax nag lu wér laa lay wax nag. Nekkuma fi nag di ŋàññi kenn wala di weddi kenn wala di dóor kenn, ndax am na lu ma doy. Waaye nag dama jël recul ci delluwaat ci source bi man. Waaw, source bi.
Macha Allah.
Waaw, source bi daal fa laa dellu. Te it loolu dama koy leeral nii rek pour mën a ñëw ci débat bi. Waaye au fait ñi nga xam ne ñooy yàlla yàlla yi ñuy wax nii, xaw ma yàlla yàlla xaw ma, ñooñu xam nañ ne sax ci ay caaxaan képp la ñu nekk.
Dëgg la.
Comme bari na ci ñu nekk ci biir tarixa ñoo xam ne ci ay caaxaan képp la ñu nekk, waxuma la ak nag ñoo xam ne moom ci biir tarixa bi lan génnewaat dañu génne gën a nekk ci ay caaxaan. Pour man jarul sax ay salaamaaleykum. Pour man jarul sax ay débat, parce que tamit man je me disais que ni am na débat yu gën a intéressant. Man sama gis-gis nag, man laay wax sama analyse, am na débat yu gën a intéressant.
Dëgg la.
Fexe ba nit ñi ci boppam li lëndëm ci seen kanam ñu fexe ko muri ko teg ko te doo tudd kenn sax far. Xam ndax yaa may dégg. Gis nga, bokk na ci ki nga xam ne moo ma dimbali, donte nag en fait maa ngi sant Yàlla bu baax, waaye bokk na ci xam-xamam bu leer nañ te Sénégal xamuñu ko, te xam-xam boobu xam-xam bu am solo la Sénégal par parloo moo tax duñu gis boroom xam-xam, mooy Cheikh Ibrahima Khalil Lo.
Dëgg la. Macha Allah.
Lu leer laa lay wax ni man nag néew ma, dama laa wax lu leer.
Pourtant bi ngay wax.
Néew ma fi ñëw, waaw, ñëw ma fi pour dajji kenn wala nangam sa, déedéet, déedéet, mais man maa dellu ci source ba bon, maay éviter yu bari te dootuma dund lu bari, te xam naa ne Yàlla dimbali na ma ba lu bari moom dootuma ko dund, incha Allahu rek. Ndax yaa may dégg?
Dëgg la, maa
Waaye daal lii ma leen mën a wax, Sénégal li fa nekk ci ak caaxaan dafa bari. Loolu moom il faut que ñu xam ko, lu dugg ci diine ji doon ay caaxaan dafa bari. Te loo ci wax ci mbirum baatin dañuy dugg ak yow, te amuñu sax zahir, jëf ju rafet zahir ba nit ñi gis ko bay am baatin. Ndax yaa may dégg? Zahir gu rafet sax amuñu ko bay am baatin. Ñu ci bari laa wax. Xam nga zahir mooy lu nit di def muy feeñ, lu ci bari sax rafetul, waxuma la ak baatin gi. Waxuma nag kan moo dugal loolu ci seen bopp, baatin, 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 baatin. Xaw ma ku ko dugal seen bopp, mais ku ci Yàlla na Yàlla gindi ñëpp daal, Yàlla na Yàlla suturaal ñëpp, Yàlla na Yàlla def ñëpp ne tëj ba am xam lu bari door a avancé. Ndax gis nga dafa am loo xam ne yoon la, nit ki soo koy topp da nga koy topp ci yoon, waaye soo nee nit ki laay topp rek mën ngaa sànku, ndax moom su wàccee nga wàcc. Waaye yoon soo ko toppee, xam rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaan, maa Suleymaan lillahi rabbil alamin, barxis maa jël yoon bi ànd ak Suleymaan. Nga xam ne tey ku wàcc yoon rek yow da ngay jéem a teg wàcc yoon bi, même soo gisul loo xam da nga taxaw, soo taxawee ci boppam loola fa fekkaat te tegu ci yoon bi dana ànd ak yow.
Dëgg la.
Man daal li ma leen di ñaan waa TikTok bi, parce que lii maa ngi ci door dugg te xam naa dinaa ci gëj dugg incha Allah. Li ma leen di ñaan mooy wax joo xam ne waxu caaxaan la, waxi fola ak di dund loo xam ne dundu caaxaan la. Man de su ma doon yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk, dinañ jéem a xool beneen méthode boo xam ne nit ki du gis dara lu dul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak képp koo xam ne nag njàngaleem leer na ci diina ji te mu am source bi ñu lay bindal facture, ndax facture moo wóor. Nit ki suñ la joxee marchandise ba pare te dafa lun la facture, soo génnee douane yi dana la jàpp.
Dëgg la.
Voilà, foofu daal laa ci, loolu laa ci doon participer. Dama lay gis lu bari ci kii bi, waaye daal su ma doon yow sax wallaay du ma leen tudd, bay leen. Ndax gis nga bàmmeel ŋaana mu ngi xaar ku nekk da nga ñëw, te Yàlla kenn du ko caaxaane. Ku ne xam ne ni yëfi caaxaan képp lañ nekk, macha Allah. Ñu ngi tuub tey jéggalu nag ci wax ji su fekkee dafa jàdd, wax ji dafa jàdd, ñu ngi tuubaat di ñu ngi kii nag.
Am na solo, am na solo.
Macha Allah.
Am na solo.
Ñu ngi tuubaat bu baax tey jéggalu, allah rabbi, dégg.
Xam naa, waaw, jërëjëf. Xam naa kon mbokk yi ñu jël keneen, wala laataa ñoo jël keneen ñu julli rek te ñëw eggali, ndax fii dañuy teel a julli. Beneen bi mooy mbokk bi génn dafa wax lu am solo. Wallahi moom bi mu tàmbalee di wax ne dafa am koo xamante ne moo tax mu reculer, mu delluwaat ginnaaw, man automatiquement sama xel mi ngi nekk ci Cheikh Ibrahima Khalil Lo. Après rek mu tudd ko Cheikh Ibrahima Khalil Lo. Bari na ñoo xamante ne ñu yeewu di dund seen lislam bu wér, wallahi lazim ci moom lañ jaare. C'est parce que lan la lim lay wax, du la wax waxam wala waxu maamam wala waxu baayam, déedéet. Yàlla nee na wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, te li muy référé woo ci alxuraan sax moom moo ëpp, ak ay misaal yoo xamante ni misaal yu leer naññ, nga xamante ni boo koy déglu da ngay xam ne kii li muy wax dëgg la. Moo tax dama ciy nettali benn anecdote rek. Benn paawu murit, paa boobu noonu bokk na ci ñi sabab man ma gis sunna. Loolu nettali woon na ko ci paa boobu dafa li mu bañ Cheikh Ibrahima Khalil mu ne waaw, tax Cheikh Ibrahima parce que moom jamono wax ci sëñ bi du wax may sëñ ci li nga xam ne sëñ bi day dëppoog alxuraan, dëppoog ci sunna, waaye moom du wax ay mayu sëñ bi. Nee na moom loolu la bañee Cheikh Ibrahima Khalil Lo. Kon xam nga, xam na li tax mu bañ ko, c'est parce que yooyu ñu leen di wax, may yooyu ñu leen di jéem a gëmloo, ci yooyu la ñu bëri sonk, ci yooyu la ñu sëñ bi Yàlla defal ko lii, defal na ma lii, nangam nangam bi may noonu. Beneen Waa ji dafa ne moom dafa delluwaat ci source bi, wala source bi moo wóor. Source bi Alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy source bi. Oustaz Omar Diallo da ci joxe misaal bu ama am solo. Nee na ñeenti nit taxawoon, ku nekk yore kopp ndox, ki yore kopp ndox ndoxam bi ki dafa na, ki yore kopp ndox boo xamante ne dafa gudd couleur, ki yore kopp boo xamante couleur boo xamante dafa weex. Nee na ñoom ku nekk di werante, man maa yore bu baax bi, ku nekk naan maa yore bu baax bi. Nee na ñoom suñu bëggee xam kan mooy bu baax, àndoon ku nekk sa kopp ndox dem ba mbokk yi. Kon xam naa ñi ngi julli, xaaral ma ñëw.
Wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di jégal bu baax nag. Xam naa fi ñu tolloon mooy fi Oustaz Omar Diallo doon nettale xissa bu am solo, wala misaal, di joxe misaal bu am solo. Misaal boobu mooy ay nit su fekkee ne dañuy xëccoo di werante, kii naan maa nekk ci dëgg, kii naan maa nekk ci dëgg, ñi naan kuréel bi ñoo nekk ci dëgg, ñi naan ñi nekk ñu ci dëgg. Su boobaa, pour ñu xam kan moo nekk ci dëgg, dañuy dellu ci source ba. Te source ba mooy alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te alxuraan ak sunna dafa leer, am garanti. Léegi Oustaz Omar Diallo wax ne mi ngi mel ni ñeenti nit su fekkee ne dañoo yore ay kopp ndox, ku nekk yor benn couleuru kopp ak sa ndox, couleur yi wuute. Nee na soo leen bëggee xam di werante kii moo yor bu baax bi, kii moo yor bu baax bi, da ngeen delluwaat ca ndox ma fa muy ballee. Te ndox ma fa muy ballee, boo leen fa delloowee, ngeen dékk benn kopp, ku mu niroog sa kopp rek nga xam ne yow yaa yore bu baax bi. Su fekkee ne sax dafa wuute ngeen ñëpp, ngeen xam ne kon yéen ñëpp bi ngeen yor baaxul. Su ko defee, loolu moom mooy misaalu ku wuute bi nga xamante ni jullit yi dañ ko wuute. Fan lañ war a dellu? Ci alxuraan ak sunna. Moom la Yàlla di wax: fa in tanazaatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Yàlla nee na soo leen wuutee ci benn mbir, delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Mi ngoog, delloo leen ko ci alxuraan ak sunna. Kon xam naa ñi ngi jégalu mbokk yi, xam naa mbokk yi dañoo dem. Suñu mënee tapoter live bi ñu continuer, sinon tamit ñu arrêté rek. Waaw, bëggoon nañu yéegal quelques mbokk. أعوذ بالله من الشيطان. Asalaamaaleykum zo, sant Yàlla. Salaamaaleykum. Kii kan la? Kañ jàng alxuraan waay? Amina, kañ jàng alxuraan? Solo yére ngi ñëw ñu jàng alxuraan. Kon xam naa ñu jël quelques mbokk ñu xool. Amina, kaay jàngal ma alxuraan, kaay jàngal sama gaay yi alxuraan. Amina, kaay jàng alxuraan. Waaw, mais man maa ngi yëkkati mbokk yi, mais gars yi ñëwuñu de. Ah, mais ku mën a partager wala nga tapoter nga def ko, wala da ngeen bëgg ñu arrêté waxtaan bi, leeral pas-pasu Yàlla yi. Kon xam naa mbokk yi ñu ngi yëkkati jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.